C'est parti, quart de finale poids léger yaa ngi noonu. Ndeysaan, diggante Petit Sosokh ak Bandit 40 ans. Waaw, Petit Sosokh, Bandit 40 ans. Petit Sosokh moo yor ngembu Lagos, Bandit 40 ans mooy njool mi. Aca ba tey ci beneen quart de finale, Boy Sène, Ndane Wagane. Waaw, quart de finale poids léger, mbapat fi ci Mbel Sob. Boy Sène takk na ko caxabal, Ndane Wagane door na ko caxabal, yëg ci koom. Waaw, njool na. Ndane Wagane daan na Boy Sène. Waaw, kon Ndane Wagane se qualifie en demi-finale, c'est les poids légers. Aca arbitre sifflé waat na. Waaw, diggante Petit Sosokh moo ñëwoon ginnaaw ak Bandit 40 ans. Petit Sosokh daw na jël ko, Bandit dóor ko tànk, Bandit remplacé na ko, wër na ko ndombo, daf koy daanam déet. Bandit 40 ans Kunkung, Petit Sosokh jeex na. Bandit 40 ans Kunkung daan na Petit Sosokh. Waaw, moom it qualifié na si demi-finale poids léger yi, moom Bandit 40 ans. Aca troisième quart de finale ba nekk noonu ba tey. Mbapat Sargal Libidor Mbel Sob. Ndeysaan, diggante Mbaxal ak Apprenti Car. Waaw, Mbaxal moo yor Lagos bu vert bi, Apprenti Car ndeysaan moo def njeñ noonu ci bopp bi. Mbaxal mbaa loolu wóor na. Ndeysaan, Mbaxal mooy njool mi, moo def tent bi ci bopp bi. Apprenti Car moo nekk à gauche. Apprenti Car bu Sissoko. Ndeysaan, mbokkum ndeyu Cheikh Ngom, ñu naan ko Papi. Mbaxal, Mbaxal, Apprenti Car, ndax jeexul? Jeexagul de. Ndeysaan, ñoo ngay bëre. Mbaxal war na ko ndombo, Mbaxal war na ko ndombo. Mbaxal, Apprenti Car. Mbaxal daf koy yenu. Mbaxal, Apprenti Car. Mbaxal daf ko bëgg a buddi door ko suuf, mais waaja ngay bañ de, ndax kat appi amul. Mbaxal, Apprenti Car, est-ce que doo def lu gën a yomb? Loolu day métti ci yow, defal lu gën a yomb rek. Waaw, ndeysaan, finition tàmm nañ ci lu gën a yomb de. Da ngay jeexal ci dara, li nga ko bëgg a def day métti. Waaw, jeex na. Mbaxal daan na Apprenti Car. Waaw, Mbaxal daan na Apprenti Car. Waaw, dernier quart de finale ba nekk noonu de. Mbapat Mbel Sob, organisé par Libidor Mbel Sob. Mbir ne Fallu, mbir ne Fallu TikTok, mbir ne Fallu daw na yooru TikTok, mbaar ko ci suuf, sigi nañu. Waaw, TikTok, mbir ne Fallu.
Aca, demi-finale yaa ngi noonu, demi-finale poids léger mbapat sargal Libidor, ndeysaan, fii ci Mbel Sob. Ndeysaan, waaw, diggante Mbaxal ak TikTok. Beneen combat ba, ndeysaan, diggante Ondane Wagan ak Bandi 40 ans bu Kunkung. Loolu mooy demi-finale poids léger fii ci mbapat bi, ndeysaan, mbapat Mbel Sob. Suñu waxee Mbel Sob, suñu xel day dem si le grand champion, ndeysaan, Garna bu Mbel Sob, Alaaji Mbel Sob, ndeysaan. Waaye kii di Ablaye Ngaye Libidor, boobu gaaw na. Ondane Wagan, Bandi 40 ans Kunkung, la ilaha illallah, laxas na ko door yëg ci koom. Beneen daanaan feeñati na Kunkung de. Waaw, beneen daanaan feeñati na Kunkung, ndeysaan. Ñoo ngi noonu, waa Kunkung yaa ngi noonu, américain boy. Waaw. Te première demi-finale ba jeex na, Bandi 40 ans Kunkung daan na Ondane Wagan. Waaw. Mbaxal, TikTok. Mbaxal war na ko ndombo, yenu na ko, door na ko ci suuf. Waaw, Mbaxal, TikTok jeex na. Mbaxal ne daan na TikTok. Waaw, demi-finale jeex na. Kon final poids léger mbapat bi dañu am diggante Bandi 40 ans bu Kunkung ak Mbaxal. Aca, arbitre baa ngi waaj a siffler final poids léger mbapat Libidor Mbel Sob fii ci Mbel Sob, ndeysaan. Lu war a dox si diggante Bandi 40 ans bu Kunkung, moom lañ jàkkaar lool noonu. Mbaxal moo ñu woon ginnaaw. Mbaxal su ma jumul waa Ngooj la. Waaw, Mbaxal, Bandi 40 ans. Bandi 40 ans bu Kunkung, ndeysaan. Ablaye Diouf, sama frère bu Kunkung, maa ngi lay bëgg di la ziar. Mbalka Mbaxal daw na jël ko, gaaw na booy ba door na ko tànk. Bandi 40 ans bi, arbitre atel. Waaw. Aca, dem nañ dem nit ñi ñëwaat de. Mbaxal jël na avertissement. Mbaxal daa daw jël ko, Bandi 40 ans door ko tànk, ndeysaan, door ko tànk, buub ko, door ko sa nit ña. Booy bi, ah, macha Allah, li ma gis ko mu wone fi tey, bërekat la de. Xaw ma fan lay mujj, waaye ndaanan la moom Bandi 40 ans. Waaye kenn du Mbaxal, ndeysaan. Mbaxal mat na mbër, am na taxawaayu mbër. Waaw, macha Allah. Final poids léger mbapat Libidor Mbel Sob alias Ablaye Ngaye. Di bëgg waa Mbel Sob, di leen ziar, waaye mënuñ ko fàtte moom Ablaye Ngaye, le grand champion, jóge ci victoire bu rëy, ndeysaan, foofu ci Gambul, lendemain Tabaski, digganteem ak mécanicien bu Ngoosi la woon. Mu daan ko jël ba mu benn werante ne duma ci yem, damay dundal lamb, damay organiser mbapat sama dëkk, ndeysaan, bëggal samay fans. Mbaxal, Bandi 40 ans, xale yaa ngi ca bëre ba, ndeysaan, xale yaa ngay bëre lu neex. Mbaxal, Bandi 40 ans. Bandi war na ko, Bandi bëtt na ko, la ilaha illallah. Xale yaa ngi ca bëre ba, ndeysaan, xale yaa ngay bëre lu neex. Mbaxal, Bandi 40 ans. Bandi war na ko, Bandi bëtt na ko, la ilaha illallah. Xale yaa ngi ca bëre ba, ndeysaan, xale yaa ngay bëre lu neex. Mbaxal, Bandi 40 ans. Bandi war na ko, Bandi bëtt na ko, la ilaha illallah. Mbaxal, Bandi. Top 5, top 5. Mbaxal daa mel ni yóbbu na ko top 5. Waaw, Mbaxal daan na ko. Mbaxal daan na Bandi 40 ans bu Kunkung.
Daan na Bandi 40 ans. Le jeune tambour major de Sissoko, ndeysaan, Malick Ngom. Aca, tout droit délégation poids lourd, saltige Djiby Niane, borom Dioudiouf Dioral, ñoom ñooy waaj a dugg si noonu.
Caatu yaayam mécanicien.
Ndeysaan, ànd fekk délégation bu am solo.
40 ans, taalibe mono góor.
Waaw, saltige Djiby Niane, Dioudiouf Dioral.
Guy gi.
Moom la ñu jagleel délégation poids lourd bi, ndeysaan, fii ci Mbel Sob.
Sayer Ndama Njini Moussa, sixième combat.
Boy ànd ak ay xaritam, ay doomu ndeyam.
Ndamal Daaru Fall, septième combat. Asil ne Asinik.
Waaw, Libidor Mbel Sob, ndeysaan, moo ko tuddee drapeau poids lourd bi. Moo ngi noonu, saltige Djiby Niane. Waaw, saltige Djiby Niane a ngi noonu, borom Dioudiouf Dioral.
No bes feeke inoorna oxu soɓna meen, yaasam o jeg jam, o xaadik jam. Iyo, o ga'angaam tewiid meeke koy, Laye ka ref o seemires, i ñoow teranga fu refeerna. Depuis ya ta layaxama tige bo xaye, o ɗeetangaan presque fi'ee sax 15 jours, to o ga'anga o mbiñ inooru neeke to geenu maaga soog o ngariida meeke, i mbaagee ñak o ngar, parce que Laye ka ref o kiin o kore'u, a ref o kiin oxa andoona yee ka yeg o kiin. Vraiment i mbaagee ñak o ngar no bes feeke i, yaam Laye moom vraiment o kiin o paax o. I waagiro lay o paax Laye daal fop quoi bo paangin. I Fatou fe andoona yee ten na dolwana Laye, a ref ñaarelum, a ref o maages tokum topum. I kon xaye mi yoɗanga o tew ci'a Laye xaye, Laye a fi'aam comme nawle xaye, fi'atiraam o seemir, nawle fi'ataxam. Kon xaye a xewɗanga waraam o fi' ku ta waagna waag o ɗoma xaye, mu waaguma waag o reta xaye, waraam o waag o gar geenu teen xaye. I Laye maxey gidmang a paax a paax a paax. Ke ɓisiidna koy i ndeefaan trop, ndaa o teelangaan o lay a deme'oor kooga lene to dul neeke quoi.
Yéen a ñëw ci lamb ji.
40 000, 70 000.
Ndeysaan, le grand saltige Djiby Niane, borom Dioudiouf.
2500.
Enveloppe bu am solo, enveloppe bu am doole, ndeysaan. Enveloppe bu 70 000 francs CFA moom la Xaritam, doomu ndeyam Ablaye Libidor Mbel Sob.
2500. Yaaga daanaka njom ne fadiida te layaame tiga maya trop, leyme jege problème, ndaa nu mbi'na rek a faaxa. Te layaame en tout cas xam a jangin yaam waagin mo gantu. Kon xaye koy ndeer bes fo bes oxu refna teen njom ɓisiid teen 70 000, wax dëgg Yàlla nu njega jokonjal a paax. Yaasam Roog o Yaal a rabda nuun kene mete inoorna, yaasam Roog o Yaal a remplacer in. Leya nuun ee wax dëgg Yàlla i content na, i njega o ɗaay a paax i.
Jammeh Ndak Gandiaye. Ndeysaan, ke dem na Ndak Jammeh Ndak Gandiaye. Waaw waaw. Ndeysaan, borom Ndak ak noonu. Waaw waaw. Ndeysaan, champion baa ngi noonu moom Jammeh.
Keur Marie, Diamé ak Gandiaye. Aca Safando Marlo, Safando Marlo. Safando Marlo. Ndeysaan, Marlo génn na ca. Marlo daan na Safando. Marlo Gandiaye daan na Safando. Waaw, Marlo daan na Safando. Ndeysaan, kooku mooy Cheikh Mbacké, borom Ndanane TV. TV yaa nga yëngal de, Yàlla Mbin TV. Waaw, Yàlla Mbin TV ak Ndanane TV. Ndeysaan, sama doomu ndey yaa ngi noonu. Waaw, Yàlla Mbin TV ak Ndanane TV. Waaw, Mansour, kooku mooy borom Yàlla Mbin TV depuis Ndiébel. Ndeysaan, Cheikh Mbacké borom Ndanane. Waaw, TV seen yaram tàng nañu de. Seen yaram ba tàng na. Aca invité d'honneur la ndeysaan, muy Cheikh Ngom, borom Sissoko. Ma ne ko le jeune saltige de Sissoko, Cheikh Ngom. Waaw, le saltige Cheikh Ngom, ndeysaan, moo ngay battre. Waaw, Cheikh Ngom bu Sissoko.
Waaw, o fog ole, maxey xirwa nuun fop na kon nuun fo a simangol nuun. Foogaam ee monsieur le maire a layanga sax presque tiye fop a faga. Faley fe bo fadin Ablaye Gaye moom ka ref o ndeɓes, a ref o xarites, sa ref o sinjes. Wax dëgg fa Yàlla, a fi'aam comme o maasir mo i ngetna ka i ngasa njala. Kene moom tig maak fi'anum, parce que a waaga ɗeet oxa andoona yee wax dëgg fa Yàlla ten taxam fuuf, fi'iran pour o jeg, fi'iran pour dara. Xaƴa comme ke i ñoowa in fo ten rek ten waralu ta fi kene ta fi'na nene. Yaag koy maxey gidman a paax, sant an a paax. I ñaanana nuun yaasam Roog a war a paax a in meen. Ziare a maak we saate fe fop, xeɗana den Waly Diouf in, Aladji fene geenu in fop daal, limanga xam juum waaga in fop. I Jërëjëf, content nam a paax. I kene moom ku andeer ma mene rek ande ka jegin, ndaa o waangan xaye ku lam arin meen. Content nam a paax, jërëjëf.
Wala ko jegu doole i moof ke sax koy leya ye ke refu no enveloppe ole, parce que vraiment Cheikh Ngom kene fi'oona ka beta in trop. I mbi'ke dara koy cooɗanga ngaƴa nuun fo o grand in Aladji Diouf te joka nuun a njal.
Alo, i monsieur le maire, njoko njal. Cheikh Ngom, njoko njal. Mi de ɓetaxam sax bo wax deg fa Yala to and in bo nene nda njoko njal. Roog fe jegna na yaasam a rabda nuun. Wax deg i content a paax nuno fop i nga'a nuun no saate fe, monsieur le maire in, Cheikh Ngom in fop wo wax deg Roog jegu ndabid nuun, yaasam Roog a rabda nuun. I content a paax xaye, njoko njal a paax, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, borom bés baa ngi noonu moom Libidor Mbel Sob. Libidor bi moom Libidor Mbel Sob mooy le promoteur moo organisé bés bi ndeysaan. Waaw waaw. Aca top, c'est parti ndeysaan, premier demi-finale baa ngi noonu, poids lourd. Aca Machine ne jël na tànk ba, Machine ne jël na tànk Marlo, Machine ne jël na tànk Marlo. War na ko ndombo. Machine ne Marlo, Machine ne daan na Marlo, Machine ne daan na Marlo. Aca deuxième demi-finale poids lourd, Doudou Sané bu Sibassor, Nokia. Nokia bu Ndak, Doudou Sané bu Sibassor, deuxième demi-finale poids lourd, mbapat fii si Mbel Sob.
Ndeysaan, ku daan da ngay fekk ci final Machine ne. Nokia sàcc na tànk ba léegi de. Nokia daan na Doudou Sané. Nokia bu Ndak daan na Doudou Sané Sibassor. Nokia en finale. Doudou Sané Sibassor. Ndeysaan. Woli Thiaré yëngal na ko ndeysaan. Demi-finale la ñàkkee. Waaw, demi-finale la ñàkkee de ndeysaan. Doudou say na. Ndeysaan, Doudou Sané borom Sibassor say na de. Ndeysaan, ce doomu nday ja moo ngi koy dalal moom Doudou Sané. Aca, final baa ngi noonu, poids lourd Mbapat Mbel Sob. Mbapat organisé par Libidor Mbel Sob, Ablaye Ngaye. Ndeysaan, moo ñu fi woo. Poids lourd bi ñetti saaku ceeb la leen ci tegal ak xaalis. Ndeysaan, waaw, poids léger mu teg ci benn saaku ak xaalis. Waaw, final poids lourd baa ngi noonu diggante Nokia bu Ndak, moo yor ngemb lu xonq li sent bi si bopp, contre Machine ne bu Thiaba. Machine ne à droite, Nokia à gauche. Di bëgg waa Mbel Sob, original bu Mbel Sob, ñoo ngi lay encouragé naan lambu noonu la, ñoo ngi lay bëgg di la ziar. Waaye gisal li Mbel Sob, ñoo ngi lay bëgg di la ziar. Lay Fay bu original Mbel Sob, ndeysaan, Modou Fay bu original Mbel Sob, Ousmane Ndiaye bu original Mbel Sob, ñun samay waay lañ, samay doomu dañ lañ depuis Yaraax. Ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar, di bëgg le grand champion Libidor bu Mbel Sob, Gana Mbel Sob, Alaaji Mbel Sob, ndeysaan, le grand champion Ngor Ñaax, ndeysaan, Mam di borom Mbel Sob, waaye grand Cheikh Faye Mbel Sob duñ la fàtte, ak képp ku yeewoo Mbel Sob rek ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar. Waaye le grand DJ Abdou Gueye borom Mbel Sob moom it ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Cheikh Tidiane Gueye, fàttewuma leen. Ndeysaan, final baa ngi noonu diggante Machine ne bu Thiaba ak Nokia bu Ndak. Nokia, Doudou Sané bu Sibassor la daan demi-finale. Machine ne daan Marlo demi-finale. Waaw waaw.
Final poids léger, Mbaxal ne moo ko jël ci kaw Bandi 40 ans bu Kunkung. Arbitre ba ngay wax ak ñoom, nee na bëre leen. Ndeysaan, arbitre ba ngay wax ak ñoom, nee na bëre leen. Arbitre. Dem nañu seen nit ñi, ñëwaat diggante Machine ak Nokia. Nokia door na ko tànk de. Machine, Nokia. Dañ déglu lu arbitre yi wax. Dañuy bëriwaat, leerul de. Waaw, nañ génn. Waaw, dañuy bëriwaat, leerul. Looloo gën a wóor, arbitre c'est le maître du terrain.
Cey bi final. Waay sa waay jël na lamb ji.
Waaw, Machine ne daan na Nokia. Machine ne jël na lamb ji ci kaw Nokia.
General TV, don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV.